Sant gi ak ndollan li dara doxut ci. Loolu ngëneel lu foor la. Waaye nag mbokk yi, zukru nga xam ne moom la Yàlla wax ne i'malu ala Daawuda shukran, yéen ñun Yàlla, yéen ñun Daawuda, na ngeen jëf jëfi cant. Te jëfi cant bu fekkee dañoo séddale xaaji cant yi ñeent yi borom xam-xam yi di jàngale, nga xam ne dañuy wax ne mooy hamdal qadimi lil qadimi, hamdal qadimi lil hadisi, hamdal hadisi lil qadimi, hamdal hadisi lil hadisi. Dégg nga de, cant gi Yàlla cant boppam, cant gi cant jaamam bi, cant gi jaam bi cant Yàlla, cant gi jaam bi moo sant moromam jaamam. Alxuraan wax nañu alhamdulillahi rabbil alamina, muy sant gi nga xam ne moom la jaam bi sant Yàlla. Wax ñu ne ni'mal Abdu innahu awwaabun, muy sant gi nga xam ne moom la Yàlla sant jaam bi. Wax nañu ne ni'mal mawla wa ni'man nasiiru, muy cant gi nga xam ne moom la Yàlla sant boppam. Jazakallahu xayran di cant gi nga xam ne moom la jaam bi sant moromam jaamam. Waaye cant yooyu bu fekkee dañ leen a jël ñu séddale leen, danañ leen fekk ñu nekk ñetti xaaj: cant goo xam ne cant ak wax la, ak cant goo xam ne cant ak xaala la, ak cant goo xam ne cant ak jëf la. Maanaam cant ak wax, alhamdulilah dong lay doon. Cant ak xaal mooy jaam bi dafay fexe ba nga xam ne, dégg nga, Yàlla dafa bokk ci turam yi al-alimu, moom Yàlla moo xam. Yow it nga fexe ba def effort ba xam yow it, nga fekk nga ñu fekk ne xaalaab xam-xam dafay nekk ci yow. Yàlla mooy xabiir, Yàlla mooy afu, tamit ba tuy jeex. Tur Yàlla yu rafet yooyu nga fekk ba nga fexe yooyu ba melokaan yu rafet yooyu nekk ci yow, loolu mooy sant Yàlla ci xaala. Waaye kasaalika sa cër yëpp nga fexe ba tasarufaat leen ci loo xam ne dafay gërëm loo Yàlla. Loolu itam dafay bokk ba tey ci sant Yàlla ci sukkuru. Waaye ñu xam rek ne sant Yàlla ci sukkuru, maanaam sant Yàlla ci jëf moo ñu tax a jóg, yan meññeent nga ciy génnee, loolu moo ñu tax a jóg ci suñu wax. Kon ñetti xeeti cant yooyu, sant Yàlla ci jëf rek lañ ci soxla. Kon ñu gis ne Yàlla jëfkat yi yitteel nañ ko lool. I'malu ala Daawuda sukran, ndax Alquran jàngale na, dégg nga de, daraballaahu masalan qaryatan kaanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makaanin fa kafarat bi an'amillah fa asaqaha allahu libaasal juu'i wal xawfi bima kaanu yasnaun. Alquran nettali na dëkk boo xam ne bu am naataange la, bu am tamakun la, lépp lépp lépp, dara manqué wut ci dëkk ba. Waaye waa dëkk ba ak kufru gane ci leen ba nga xam ne Yàlla mujj na soppi xéwal yooyu def ko mu nekk mbugal ci ñoom. Loolu mën ngaa jàng jeneen laay jële, laqad kaana li saba'in fi maskanihim aaya, dégg nga de, ba mu jeex, da nga fekk ne Saba yi googu itam dëkk la boo xam ne ci Yaman la nekk, di dëkk boo xam ne dëgg-dëgg Yàlla feeñaloon na fa kàttanam lool, ndax dëkk boo xam ne jaan amut fa, jiit amut fa, melentaan buy matte amut fa, weñ amut fa, dégg nga de, demet ba mboolem xeeti mbindeef yi nga xam ne dañuy lor doomu aadama yépp jeex, benn amut fa. Te Yàlla boole ko climat boo xam ne kenn xamul na climat ba mel, boole ko defal leen ay tool yoo xam ne mboolem xeeti meññeet yi dafay jógee ci tool yooyu. Dégg nga de, ñoom ñu mujj santuñ Yàlla ba Yàlla mujj jël ay duusi duusi ndox labalee ko dëkk boobu, alagee leen ko. Kon ñooñu da ngay gis ne mooy ñi nga xam ne santuñ Yàlla rek. Ñi santul Yàlla, seen meññeetam ñàkk sant Yàlla mooy Yàlla dafa leen di ganesil li ñuy wax ragal, dafa leen di ganesil li ñuy wax xawfu, waaye dafa leen di ganesil li ñuy wax dañal seen xéwal. Kon nga gis ne ñàkk sant Yàlla, ñetti meññeet yooyu moom la ci jaam bi di jëlee, wala bokk na ñetti meññeet yooyu bokk na ci jaam bi di jëlee. Jaam bi bu santul Yàlla, tiit dana ko gane si, ragal dana ko gane si, dañu xéwal ak Yàlla ji dana ko gane si ci kawam. Te loolu xariyatu Saba yi mën nañ ko see joxe misaal. Ba tey mën nañ ciy joxe misaal ñàkk sant Yàlla, li lay xamal ne baaxut, ñàkk sant Yàlla ci sukkuru laa wax nag. Li lay xamal ne baaxut, mën nañ ciy joxe misaal benn saxaaba boo xam ne moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoo daan julli julli juróom, ñu koy wax Saalabatu, nga xam ne li Alquran di wax ne wa minhum man ahada Allahu la in aataytana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihina.
Min fadlihi baxilu bi wa tawallaw wa hum mu'riduuna fa a'qabahum nifaaqan fi qulubihim ila yawmi yalqawnahu bima axlafu llaha ma wa'aduhu wa bima kaanu yaksibuuna. Tamit Saxlabatu moomu dafa nekk Makkatal Mukarrama di julli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mboolem julli juróom yi, nekk ci pegg yonent bi. Waaye bu julliyaan dafay teel a jóg wane gannaaw dem. Yonentu nemmeeku ko ci loolu, bis mu julli ne dafay jóg di dem, yonentu oolu ko mu ñëw, mu ne ko: "Yow sa julli munaafiq gi ngay def nag, xanaa ngay julli boo paree da ngay def baaqiyaatu saalihaat, te baaqiyaatu saalihaat xanaa dana jël ab temps tuuti." Saxlabatu wax yonent bi ne ko: "Man yaa Rasulallah, damaa doon koo xam ne damaa ñàkk lool, aw ma dara. Benn yére bii nga xam ne moom laa sol moom laa am. Waxtu woo sëlmalee damay daw yóbbu ko sa kër ngir jox ko sama soxna, moom tamit mu mën a julli." Wax yonent bi ne ko: "Yaa Rasulallah, ñaanal ma, ñaanal ma ma am alal." Bi mu waxee loolu yonent bi, yonent bi daf koo tontu ne ko, yonent bi daf koo tontu ne ko: "Xalilun tuaddi sukruhu xayrun min kasirin yutqiika." Maanaam nga am lu néew loo xam ne boo ca defee tasarufaat, boo ca defee soppandiku, bu jeexee nga sant Yàlla, Yàlla dolli la, moo gën nga am lu bari loo xam ne daf lay beewloo. Li Alquran ne: "Walaw basata Allahu rizqa li ibadihi la baxaw fil ardi walakin yunazzilu bi qadri ma yasha." Saxlabatu insisté ci yonent bi ne ko: "Man daal ñaanal ma ma am alal rek." Yonent bi waxaat ko wax bi, mu ne ko: "Li ma bëgg mooy nga ñaanal ma ma am alal rek, bu ma amee alal insha Allah danaa ci joxe xàqu Yàlla." Yonent bi ñaanal ko mu am alal. Yonent bi wax boromam ne ko: "Yow Yàlla, allahumma a'ti Saxlabata almaal, yow Yàlla joxal Saxlaba alal." Wax nañ ne mu commencé ay gàttam di jur, ni sax di juree noonu la gàttam yi doon juree ngir bëri. Moo yonent bi ñoo daan bokk di julli julli juróom, mujj gi xajatul ci Medina, mu dem ci gannaaw dëkk bi. Bi mu demee ci gannaaw dëkk bi, gàtt yi di gën di jurante. Bi gàtt yi di gën di jurante, de gannaaw dëkk ba xajatut sax, mu gën a toxalu ngir soxloo lu gàtt yi lekk. Julli juróom yëpp dafa daan julli ci yonent, julli ak yonent bi. Mujj gi mënatut a julli julli juróom. Li muy mën mooy julli suba lay mën a bokk ak yonent bi julli ko ak julli gee, parce que bu wàccee moom yonent bi ñu bokk gee gi, kasaalika suba gi mu bokk ak yonent bi julli suba. Dem na ba gàtt yi gën a bëri, mu gën a toxalu, gën a sori. Dem na ba nga xam ne semaine ak semaine, àjjuma ak àjjuma lay ñëw. Dem na ba nga xam ne sax weer ak weer lay ñëw di siyaare ci yonent bi. Yonent nemmeeku bis ne: "Ana Saxlabatu?" Gaa yi ne ko: "Léegi de alal ja moo ko sonal, moo bëri ba nga xam ne daf ko soxlawoo ba talatut pour mën a dend ak yow." Yonent bi ne: "Yaa wayha Saxlaba, xaw naa toskare Saxlaba." Mujj gi ñu ne laay asaka wàcc. Bi laay asaka wàcce, yonent bi yebal délégation ne: "Dem leen ci Saxlabatu ne ko na joxe asaka." Biñ demee, ñu ne ko: "Yonent bi mu ne nga génne asaka, alal ji bëri na lool." Mu laaj leen nu ko yonent bi waxee ne noonu laa koy génnee. Yonent gaa yi ne ko: "Yonent bi ne na 40 yu ne benn gàtt nga ciy génne." Biñ compté, gàtt yi bëri lool. Saxlabatu bakkan bi nay ndax alal ji, mu bañ ne: "Lii daal dafa bëri, lii daal mënuma ko joxe." Gaa yi defal ko ruxsa ne ko: "Kon da ngay def 100 bu ne benn gàtt." Ñu kontaan, alal ji bëriwaat, mu ne: "Lii daal ba tey mënuma ko joxe, sama bakkan daal d'accord ci lii." Ñu ne ko: "Kon nga def 1000 bu nekk nga def benn gàtt ko." Saxlabatu bañ. Gaa yi delluwaat ci yonent bi ne ko: "Moom de bañ na ne du joxe asaka." Ah, yonent bi ne oo naa ak toskareem. Ci la laaya wàcc: "Wa minhum man ahada Allahu la in aataytana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna mina saalihiina." Te mooy lam ko larante woon yonent bi ne bu ko yonent bi ñaanalee alal dina ci joxe ak Yàlla. Bi laaya jooju wàccee, Saxlabatu dafa mujj rëccu lim def, gàdduwaat alalam ji ñëw ci yonent bi ne dafay joxe asaka. Yonent bi ne ko: "Yàlla wàccee na ci yow laaya joo xam ne xamle ne yow naafiq nga, te xamle na it ci laaya ji la xamle yuy tegtale ne yow sax dangaa génn ci diine lislaam, te ku génn ci diine lislaam sax asaka waru ko." Saxlaba ma ne li ma jublu mooy ñàkk sant Yàlla moo ko jural alkande jooju. Bu fekkoon sant na Yàlla ci nangoo jël asakaam, nangu koo joxe ci yoonu Yàlla wi ñu koy oo, te mooy cant ak sukkuru, konoon alkande jooju du ko dal. Yonent bi jëlul asakaam ba ci xilaafa Seydina Abubakar, mu dikk ne dafay joxe asaka. Seydina Abubakar bañ ne du jël asakaam. Seydina Abubakar daf ko ca tegal ne ko: "Ba keroog ba ngay ñëw ci yonent bi, boobu maag yonent bi toog, yonent bi alal jum nangu te jël, man mbaa danaa ko jëlee?"
Omar mu ñëwaat Seydina Omar ngir bëgg Seydina Omar jël alal ji, Seydina Omar itam bañ. Saxlabatu noonu la demee ba noonu la génnee àdduna ci. Te loolu li sabab toroxtaange boobu yëpp mooy ñàkk a sukkur. Maanaam léeg-léeg da ngay gis ci nit ñi ñoo xam ne dañuy yor alal, dañ ciy nay lool lool lool. Te infaaqul maali, Alquran moo ko digle: wa anfiqu min maalillahi allazi aataakum. Loolu la ñu Yàlla wax, na ngeen joxe, na ngeen dundale alal Yàlla ji nga xam ne moom la leen jox. Alal ji ak li muy nekk, nañ nekk sa loxo ak li muy bëri bëri sax, duut ne yow yaa ko moom, alal Yàlla la. Kon kooku ñàkk sant moo ko yóbbee loolu. Ba tey, la in sakartum la azidannakum, bu ngeen santee ma dolli. Meññetam sant bi njëkk, bu la neexee nga ne mooy asiyaadatu, dollee ko. Gis nga kii sant Yàlla, meññeent bi jiitu mooy alal ji dafay dollee ko. Te loolu masalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi kamasali habbatin anbatat sab'a sanaabila fi kulli sunbulatin mi'atu habba. Doy na ci misaal. Wallaahu yudaa'ifu liman yashaa. Alal ji dafay dollee ko. Alal jooju nga xam ne dafay dolleeku nag, te cant gi moo koy waral. Ba tey ci cant ak nangoo génnee sa alal joxe ko ci yoonu Yàlla, daf ci bokk ci meññeet yi. Ba tey yow mi sant da ngay am lu ñuy wax amaana, maanaam da ngay am kóolute bu wér, parce que boo dëkkee ci koñ di dimbalante ak ñoom ci sa alal, bu tabaski jotee ñi mënut nga jëndal leen xaru tabaski, bu xew-xew amee ñi mënut nga dimbale leen, loo xam ne waa koñ bi soxla nañ ko nga fexe ba ñoddi ko ba ñëpp di ci jëriñu. Loolu ku koy def ci koñ, ku la ñoom waa koñ ba duñu la bañ ci seen xol yi, te dañ lay bëgg, te itam lu baax la ñuy wax ci yow, te kenn du la jëw. Kon yow ci amaana ngay nekk. Kon ndeke tasarufaat alal dina waral jaam bi nekk ci amaana. Moom la Alxuraan ne: maa yafalu llaahu bi azaabikum in sakartum wa amantum. Yàlla du leen teg mbugalam bu fekkee sant ngeen te gëm. Bokk na ci meññeet yi nga xam ne jaam bi dana ko amee ci sant Yàlla ba tey, jaam bi bu santee Yàlla ci sant génnee alalam tasarufaat ko ci Yàlla, dana ci jëlee Yàlla gërëm ko, dana ci jëlee mahabbatullaahi. Alxuraan ne wa in taskuru yardahu lakum, bu ngeen santee Yàlla dana leen gërëm. Te gis nga ngërmande gi ak cant gi, boo seetloo Yàlla tegu fa sarta, dafa ne bu ngeen di sant rek ma gërëm leen, fële mu ne bu ngeen di sant rek ma dolli leen. Yaa ngi dégg? Danañ ci joxe misaal ci sant. Dafa am benn saaliw, ndeysaan, dafa ñaan yonentu jamonoom ne ko: damaa bëgg nga ñaanal ma ma am alal. Bi mu ñaanee yonentu jamonoom ne ko: damaa bëgg nga ñaanal ma ma am alal, yonentu jamonoom ba ñaanal ko Yàlla. Yàlla woyu yonentu bi, xamal ko ne ko: waxal sa jaam boobu ne ko danaa ko may alal, waaye nag na xam ne dama koy defal genn wàllu dundam mu doon ko am, geneen genn wàll gi mu nekk ku ñàkk. Na tànn ci ñaari, bu ko ci gënal ma jox ko. Mu am jabar ju baax, dem këram diisoo ak jabaram, waxtaan ak moom. Jabar ji ne ko xaaj bu njëkk bi na ñëw te mooy xaaja xam bi, ne ko na ñëw, na alal ji ñëw léegi. Bi mu demee ci yonentu jamonoom ne ko: damaa bëgg nga wax Yàlla ne ko na ma jox alal ji léegi. Bi alal ji ñëwee léegi ñu commencé, bu fekkee tabaski jot na, buñ jëlee jëndee gàtt xarfaan, buñ jëmale ci njaboot gi, ñu jënd beneen jëmale ko ci miskin yi. Buñ daggee jasineer daggal njaboot gi, ñu dagg jasineer itam jëmale ko ci miskin yi. Buñ toggee ñamu soos, ñu def ab bool boo xam ne dañ koy jëmale ci miskin yi. Aajo buñ faj mu jëm ci ñoom ci alal ji rek, danañ ci génnee loo xam ne wàllu miskin lañ koy tuddee, jëmale ko ci miskin yi. Yàlla mujj wax yonentu jamonoom ba ne ko: sama jaam boobu damaa waxoon ne genn wàll dundam gi dafay nekk ku am, geneen genn wàll gi dafay nekk ku ñàkk. Léegi nag def naa ne ko, def naa ko dundam lépp dafay doon ko am, parce que dama ko xéwalal mu sant ma. Loolu kay kon firndeel na ne jaam bi bu sant Yàlla dafay dolli. Kon dama ne asiyaadatu dolleeku, meññeent la bi nga mën a téye def ci sa poos, jëlal. Ba tey kóolute wax nañ ko léegi, bokk na ci meññeent yi nga xam ne da nga ko mën a amee ci sant gi. Alquran wax nañu ca suratu Ali Imran aya 144: wa ma Muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum ala aqaabikum wa man yanqalib ala aqibihi falan yadurra llaha shay'an. Lu mu ca teg? Wa sayajzi llahu shakirin. Yàlla dina fay ñi nga xam ne ay shakirina lañ, maanaam ñoom ay santukati Yàlla lañ. Shakirin bi nag li ñu ci jublu, wax nañ ko léegi, mooy sant ak nangoo génnee sa alal ci sa poos jëmale ko ci li nga xam ne mooy bëgg-bëgg Yàlla. Kon bokk na ci Bu la neexee nga jël, mooy Yàlla mooy jonjoo sa payoor yow. Booy jël sa alal di ko def ci Yàlla, Yàlla mooy jonjoo sa payoor yow. Ba tey bokk na ci meññeent yi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne: "Allahumma inni raadin anhu fardi anhu, wallahi ma darra Usmaan ma faala ba'da al-yawm." Te loolu mu ko wax ci xaq Seydina Usmaan. Yow Yàlla, gërëm naa Usmaan, na nga ko gërëm. Wax ne gannaaw tey dara du lor Seydina Usmaan. Loolu meññeent la, bu la neexee nga téye ko. Wallahi ma darra Usmaan ma faala ba'da al-yawm. Loolu wax na, Yonent wax na ko ci xaq Seydina Usmaan, te dara waralut ko lu mooy Usmaan dafa nangoo génnee alalam, infaax ko ci, dégg nga de, lu jëm ci Yàlla. Parce que jaysul usra mooy xaswatu Tabuk bi nga xamee ne Yonent wax na ne: "Man jaxasa jaysul usra fa lahul janna", ku waajal jaysul usra aljana nekk na ñeel ko. Seydina Usmaan dafa indi 100 gëléem yoo xam ne dafa leen a tegal, maanaam gëléem yi daf koy sëf, ay sëf la koy boole. Indi 100 fas yoo xam ne la aju ca fas yi yëpp moo koy indiwaale, mooy indi teg yi, mooy indi la ñuy takkee fas yi daal, moo koy indiwaale. Indi 100 dinaar yoo xam ne lépp daf koy jébbal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi jël loxoom teg ko ci dinaar yi, di sëq di sotti, di sëq di sotti, danaan: "Allahumma raadi, allahumma inni raadin anhu fardi anhu." Yow Yàlla, gërëm naa ko, Yàlla na ko gërëm. Yow Yàlla, gërëm naa ko, Yàlla na ko gërëm. Dëgg-dëgg mbokk yi, lii meññeet la ci sukkur. Te ku ne xam na ne Seydina Usmaan meññeet bi jëlewu ko lu mooy ci nangoo financé alal jëmale ko ci Yàlla. Xam nga doomu aadama yi dañoo nay ci seen alal, nay ci génnee ko def ko ci yoon Yàlla. Te Yàlla mi leen ko wërsëgal sax dañuy fàtte ne ci Yàlla la jógee ko. Fàtte it ne biñ fiy dikk indiwaale wuñ fi dara, te buñ fiy jógee du yóbbu dara. Maanaam am gëm-gëm ne alal yi ci Yàlla la jógee ko, xaaral ma delloo ko ci Yàlla. Ñi am capacité boobu bëriwul. Seydina Ali mooy ki nga xam ne wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna, ci mën nañoo wax ne ci moom la wàcc, parce que bopp Baqara, alladina yuminuuna bil xaybi wa yuqimuuna salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna walladina yuminuuna bimaa unzila ilayka wa maa unzila min qablika wa bil aaxirati hum yuuqinuuna. Wa mimmaa razaqnaahum jooju moom laa ci soxla. Seydina Ali dafa xëy bés dem ci toolab ab yahud, saadu fa ba ngoon jot, liggéey ba ngoon jot, ñaq tooy xepp, ñu fay ko fa 4 dërëm. 4 dërëm yooya mu jël benn dërëm ba saraxe ko ci ndeyjooram te càmmoñam yëgu ko. Mu jël beneen dërëm ba saraxe ko ci mbooloo. Jël beneen dërëm ba saraxe ko bëccëg. Beneen dërëm ba mu jël ko saraxe ko guddi. Moo tax Yàlla wàcc wax ci xàqam wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna. Moo tax Yàlla wax ci xàqam wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna. Kon kooku buñ xoolee moom tamit bokk na ci ñi nga xam ne dañ doon sante Yàlla ci sukkur. Ci tënk, waxtu yi dafa jeex, waaye yonentu yëpp dañ doon sante Yàlla ci sukkur. Mu yonentu Yàlla Ibrahima, di yonentu Yàlla Daawuda, di yonentu Yàlla Suleymaan, di yonentu Yàlla Iisaa. Boo doon lim ba yonentu yi jeex, mboolem yonentu boo ci gisee mbóot wala nga gisee ko ci xéwal, da ngay xam ne xéwal googa la ko tënkoon te ñoom mooy ñoom dañ doon nangoo sant Yàlla. Te hadiis bi nga xam ne moom lañ ubbee léegi, yonent bi ne: "Man sakara ala ni'matin qayadaha bi aqaaliha", maanaam ku sant xéwal ak Yàlla, cant googu mooy taxaw taxawaayu ne yow xéwal gi takkee nga ko ay buum, takkin bu dëgër woo xam ne xéwal gi du dem. Kon ku bëgg xéwal ak Yàlla sax ci yow, da ngay sant, wala ko amul sax, boo santee rek dañ lay dolli, ndax dolli gi la in sakartum la azidannakum la wax, dolli gi tegu ci benn sarta. Kon Yàlla ñu Yàlla xërtal ci ñu koy sant, Yàlla xërtal ñu ci